Comme courant bi dafa coupé woon, faaw ñu yóbbaale Yirim bi. Modou, su fekkee ni Yirim bi pare na, ñu bàyyi xel ni defoon na ñaari sortie ci wàllum rey gi. Ñu dem déglu la mu waxoon ca Sen TV, ñu dellu si waat.
Yaa ngi minimiser.
Non, defal nag, même bu ñuy àtte ñuy rey nit ñi, ñëpp di dee. Déglu baax li ma la, déglu baax li ma la. Même bu fekkee ne bu ñu àttee dañuy jël ay bal tirer nit ñi, ñëpp dee, ñu suul leen.
À ce point. Pour une affaire privée.
Déglu, dama lay wax li gën a dee.
Pour laver son honneur.
Dama lay wax li gën a dee.
Pour l'honneur de Mame Mbaye Niang.
Déglu, dama lay wax li gën a dee.
Oui.
Bu fekkee dañuy àtte ñu téye nit ñi, rey 90% de la population du Sénégal. Nan leen rey. Ñi ci des Déglul ma wax.
Vous pouvez pas dire ça.
Ñi ci des continuer di dund ci république ak ci état de droit.
Voilà, mi ngi noonu. Modou, bu dee yaa ngi bàyyi xel rek, nga wàññi wàll ñu retour bi tuuti rek, incha Allah. Lii mi ngi nekkoon le 30 avril. Top mi ngi koy signé noonu ci vidéo bi. Ñu dem TFM, moom itamit yëkkati woon na fi yeneen kàddu, ñu dellu si waat.
Yow yaa ngi xeex ak di yuuxu ba nar a rey nit ñi, nga ni gars yi nañ génn xeex ñu rey leen. Yow nga nangul loolu sa bopp, nga ni gars yi nag gépp génn xeex, ñu def cooki fin dox ci palais bi. Même kuy dee deewal, on s'en fout, ku dee see ay juraat. Yëpp nga koy wax pour mën a bokk. Kële de tamit day dialoguer pour mën a bokk, nga ne ko non, doo dialoguer pour mën a bokk. Loolu fa mu tegu.
Voilà, mi ngi noonu. Lii itamit leen la ci ay kàddu. Gannaaw lii lépp nag, Yirim génn na ca 7TV jàkkaarloog Maimouna Ndour Faye, nee na gaañ yi dañ koo fenal. Li ñu bëgg, li mu bëgg a wax, gaa yi waxuñu loolu. Ñu dellu si waat.
Le régler définitivement. On ne peut pas traîner un problème boo xam ni depuis 2 ans et demi, bientôt 3 ans, ça empoisonne la vie de tout le monde. Dara stable tout. Daanaka le pays est devenu un pays à risque. Affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90% des Sénégalais nan leen rey, 10% yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
C'est grave.
Man loolu laa gëm.
C'est génocidaire.
Li ma gëm, Omar, li ma gëm mooy gis nga la loi.
Ne les 92 Sénégalais pour 10.
Waaw.
Par la parce que la loi.
Dura lex sed lex.
Loi lu muy Non, waxuñ ko loolu.
Xam nga Xam nga loolu mooy lan?
Non, waxuñ ko loolu. La loi est dure, mais c'est la loi, mais waxuñ boobu sens.
Ma ni Affaire bi, xam nga nooy def?
Du boobu sens. Du génocidaire.
Affaire bi da ngay Tu amènes la logique juridique jusqu'au bout.
Ça, c'est grave. Ça c'est grave.
Lu ñu am jël. Gis nga boo ko deful.
Ça c'est grave.
Ëllëg da ngay war a juger kenn fii Sénégal, mu dem créer milice privée.
Mais luy juridique.
Kenn du ko laal. Am na réew yoo xam ni.
Non, Sénégal lañ nekk.
Dafal ndànk, dafal ndànk. Boo nee cooki fin dox ci palais bi, bal lan lay dóor.
Non, mais Sénégal lañ nekk, nekkuñu foofu.
Ah non, defal ndànk. Am réew yoo xam ni boo nee cooki fin def ci palais, foofu lañ lay jël tëj la. Mais mosuma wax lii.
Waaw, mais
Mais reconnaître que mosuma wax lii. Non, waxul bil si faux de. Dañ ni man maa ni qu'on tue 80, non.
Non. Non, waaw, loolu laa loolu la ñu dugalul ci seen
Li nga wax ni li nga wax ni c'est grave.
Non, Yérim, da nga may Non, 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 tu n'as pas Je ne suis pas de mauvaise foi.
Non, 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 il faut être sérieux. Non, je vais m'énerver. Je vais m'énerver. parce que tu es de mauvaise foi.
Dama la ne Ma ne dama la ne je ne suis pas de mauvaise foi.
Sois de bonne foi. Yow xam nga ne lii li ñu wax bokkul ak li ma wax.
Waaw, mais déglu ma.
Waaw, mais arrête de raconter n'importe quoi. Mais dis la vérité.
Dama ne.
Mais waxal dëgg.
Ñoom, ils n'ont pas mis le même s'il faut.
Waaw, mais kon waxal dëgg.
Waaw, mais loolu laa Non.
Waaw, mais donc dañu fen. Parce que dañ ma wax loolu loo xam ne waxuma ko.
Yérim, Yérim.
Parce que dañ ni man maa ni
Il faut respecter ce tribunal là. C'est notre instance.
Waaw.
Yérim, non, Yérim.
Ce tribunal là waruñu ma respecter.
Non, dañ la war a respecter.
Mais pourquoi ñu may fenal?
Mën nañu juum.
Mais dañ ma fenal.
Mën nañu travestir ses propos, mais ne dis pas ça.
Dañu ma fenal.
Yérim, c'est une instance, ñun ñoo ko jox suñu bopp.
Waaw.
Ñun dañoo war a respecter ce tribunal là Non, je ne suis pas de mauvaise foi.
Mais may tu es de mauvaise foi. Xam nga lu tax?
Non, bul wax dañuy fen.
D'abord, ce tribunal ne me respecte pas.
Bul wax dañuy fen.
Non, defal nag.
Bul wax dañuy fen.
D'abord, ce tribunal ne me respecte pas. Xam nga lu tax?
Dañuy fen.
Waaw, déglu ma wax.
C'est vrai que y a une modification de vos propos.
C'est faux.
Je vous le concède.
Waaw, léegi pareel ma, léegi may ma ma wax nag.
Njuumte la.
Waaw, may ma ma wax. Parce que mënoo ma interroger ba pare di wax. Parce que may mun a soo continuer, je vais m'énerver.
Non, mais
Parce que tu es de mauvaise foi. Tu es de très mauvaise foi.
Comment ça, je suis
Xam nga ni yow, xam nga ni ñii, ils ont travesti mes propos. Tu le sais.
Mais
xam nga ni li ñu wax ni moom laa wax, waxuma ko.
Mais je l'ai dit, non?
Deuxièmement, c'est des pairs.
Mais je l'ai dit, non?
Xam nga entre les pairs, xam nga lan moo war a am? Courtoisie, respect mutuel. Xam nga lan mooy respect mutuel? Cheikh Yérim Seck lañ ni moo wax lii. Ñoom ñëpp am nañ sama téléphone. C'est très simple. Avant ngay def communiqué, da nga may woo: Cheikh Yérim nee nañ yaa wax lii. Ma ni la man lii laa wax, lii laa wax, lii laa wax. Mais woowoo ma, respecté woo ma. Xëy suba, mais ñii nii bi Ousmane Sonko nii Adji Sarr dongo gaa daan dangin la gu AVC, fan lañ nekkoon? Bi Ousmane Sonko ni day daggate Macky Sall comme ça, day rey Macky Sall comme Samuel Doe, maanaam rey ko daggate ko, fan lañ nekkoon? Bi gars yi toogee chaque jour ci média yi di saaga chef religieux yi ci réew mi, fan lañ nekkoon? Mais ñii xoromu nañ. Ah non, mais Sénégal, non, vraiment Sénégal, gars yi dañoo saf xorom. Bref, ñii.
Voilà, mi ngi noonu. Cheikh Yérim Seck moo wax ñaari yoon ci ay jataay yu wuute. Dégg ngeen li mu wax. Toog na ci Maïmouna Ndour Faye, weddi na élément bi nga xam ne mu leen dugaloon ci biir nag. Lu ma jubloon ci moo war a nekk ci position bii ñu toll muy Cheikh dafa am lu mu wax, ñu waxal ko, ñu mu ni dañoo déformer ay propos, mu metti ko lool. Loolu laa jubloon ci ni topp kaleel ma fi so fi muy waxee naan Ousmane Sonko dem palais jaral na ko lii ba tax mu ne ku dee sa yaay juraat. Wax jooju laa ko bëggoon a indi, tegal ko ko ni ko kat wax dëgg Yàlla Yirim.
Wax jee nam la mettee nag, wax ji noonu nga waroon a xamee nit wér du dëgg. Xam naa ni noonu lay mettee bàyyi jàmbur, ba tax na en tant que journaliste war ngaa mën a am information yu doy ba bu ñu la indilee ab daggit ni la kii ma wax ni ku dee sa yaay juraat, nga xam ni loolu du dëgg. Kon Assane, Cheikh Yérim ci weekend bi, xam naa jàpp naa ni sax point bii bokkoon na ci li tax mu gënoon a sàkku émission bi, bu dee moo ko sàkk wala Maimouna moo ko invité. Lu mu ci doon daal lii ñor leeraloon ko, ñoroon na ko lool, mooy waxam yi ñu déformé, daal ni ko lii nga wax waxoo lii, moom nag nee na waxul la lii la wax.
Waaw, Cheikh Yérim dey, man bi ma digloo kàddu yi mu weddi ko, doon naa liggéeyloo sama xel pour diglu waxiin wi.
Waaw.
Waaye ki nga xam ne moo nekk ndawoon ak TFM, damaa dégg mu ne ko li nga wax nii c'est grave, mu ne ko man loolu laa gëm.
Waaw.
Bi mu ne loolu laa gëm nag, si laa gis ni kon loolu mu wax moo ko wax, mais am na droit weddi ko, ndax gis nga si lislaam.
Mu ni
Si lislaam tey jii sax boo feebaree.
Yow ci lislaam nga nekk wala ci émission bi?
Si lislaam.
Ma bàyyi ko lislaam.
Ma bàyyi sama lislaam.
Bàyyi ko.
Waaw, bàyyi naa la sa lislaam.
Bul indi benn Waaye nga ci lislaam léegi moom jox hélas la lay nattoo, da ngay jox hélas.
Da ngay jox hélas de.
Waaw.
Tekk rek baa nga jox hélas. Si lislaam.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa feebar tey ji ba tëdd si lal hôpital, boo mayee kontut. Bu fekkee da ngaa màndi soo waxee, soo mayee bu màndee kontut. Su fekkee da ngaa màndi soo waxee wax ja kontul, kenn warul see topp. Kon ne Sénégal yi xam loolu, voilà, joxe hélas.
Dégg nga yuux yi moo di.
Léegi lu mu bëgg a wax foofu?
Léegi lu wax foofu?
Léegi kay moom dafa moom daal en tout cas ci li wax na ay.
Ah Assane, dégg nañ la de.
Dégg ko li mu wax.
Dégg naa ko. Ah kon ci lislaam boo màndee soo waxee ba pare, buñ la àttee xam ne ba nga koy wax da ngaa màndi, sa wax ji kontul.
Ah dangaa joxe hélas de.
Mais ci lislaam dama ko bëggoon wax ne ci lislaam. Laay ana laay.
Waaw, léegi affaire bi dafa gaaw de.
Laay nee naa la sa loxo na tege ci bouton
Wala nga téye ko noonu.
Mais ci lislaam day aaya màndi, sàngara la lislaam day aaya bala ngaa ñëw ci àtte boobu.
Non, bu ko téye de.
Te nee naa la joxe hélas.
Alaaji.
Waaw.
Yérim de lam waxoon defe naa ñun ñëpp ko déggandoo. Sénégalais nee na ñoo ko tey, xam nañ li ma wax, ñoom ñoo ko déformé noonu, mais ni ma ko waxee xam nañ ko. Bi mu ñëwee leeralaat, ndax lim leeral convaincre na la?
Waaw, Yirim de defe naa tribunal lay dingat, tribunalu journaliste yi.
Waaw.
Léegi da ko bañaloon Ousmane Sonko.
Ah.
Yirim loolu la doon wër di plateau yëpp la wër di contre Ousmane Sonko ndax yàq respecté loi, te moom loi ya nga xam ne ñoom moom lañ tënk léegi respecté wul loi yi, di xeex tribunal ba ne dañ ko fenal.
Waaw.
Sonko waxagul loolu sax. Moom Yirim ni mu dalee ci kaw tribunal bi métti, tribunal bi est-ce que du fi jaaree na sax.
Waaw, tuddee nañ ay fenkat de. Ak ñàkk crédible.
Nga taxaw moom daanaka sa saaga na juge ya.
Waaw.
Ñëpp la saaga.
Nee na
Tribunal ya ak ñëpp la saaga. Wala seetlu leen loolu Yirim ak tribunal bi. Et puis pourtant Yirim moo ñu doon wax fan yëpp Ousmane Sonko dafa war a respecter justice, dafa war a respecter loi, yoon yu ñu teg lu ñu waxtaanee la rek, lii tribunalu kii la.
Tribunal.
Journaliste yi la, maanaam lu ñu teg la ngir jubbanti journaliste yi, ñu bëgg ko faa dugal ngir jubbanti ko, mu ne leen li ngeen di at désobéissance kii la def de. Waaw, fi mu toll nii kay.
Da daloon sëriñ ba.
Non, la Sonko wax ne désobéissance kii moom la Yirim def nii fi mu toll nii.
Ah.
Moom àndutut ci dogalu tribunal.
Waaw, mais lu tax ñu Propos lu tax ñu déformer ay propos la ñuy laaj.
Non, àndut ci dogalu tribunal bi.
Waaw.
Loolu benn la.
Mais dañoo déformer ay propos.
Non, kenn def ay propos am tegaat nga ko.
Waaw, mais nee na waxee wu ko noonu, dañu même.
Même.
Même su dee dañuy.
Yaa léegi yow yaa indi ci ay même ak yooyu. Nee na loolu laa gëm, wala ba mu waxee gëm boobu la fa loolu yëpp jóge, ay même ak yooyu yëpp boobu la fa jóge.
Waaw.
Gëm moom la gëm.
Lii laa gëm.
Lii la gëm. Omar Seck Ndiaye nee na ko li nga wax c'est grave, mu ne ko man lii laa gëm. Ñi ci des continuer dund, ñu rey 90% sénégalais yi.
Mën naa am bokk.
Faat leen ndax problème bi lii la gëm.
Parce que man am na ku ma envoyé audio, nee na ma télé bi ñu ko waxee.
Waaw.
Nga xam ne dañuy woote ak rey.
Waaw.
Télé boobu waroon nañ koo sanctionné.
Waaw.
Parce que loolu benn télé mosu koo teg.
Parce que nee na loolu la gëm. Yirim da ko wax benn yoon mu mel ni dafa jàll, kenn waxu ko dara, mu ñëwaat répété waat ko. Leneen li am nag, Yirim dafa wax beneen affaire bu reelu ci mbir mi.
Mooy?
Parce que moo tax man sax bi ma gisee Juan Branco dama defe ne looloo tax ngeen def ko fa.
Waaw, non, Juan ci la bokkoon.
Waaw, parce que Yirim Li ci neex, Yirim nee na Juan Branco Sénégal daal li ñu leen dal, xamuñu li leen dal mooy lan.
Waaw, Juan ci la bokk.
Nee na parce que Sénégal dañoo dem jëli ji ab avocat boo xam ni tekkiwul dara, bu ñuy wax Juan Branco. Xam nga Yirim, waaw, xam nga Yirim nee na avocat boo xam ni tey mu ne avocat dëgg bu nekk ca baro ba bu ko jëlee woon, nga xam ni koo xam ni buy ñëw Macky Sall, Macron da koy woo.
Mais avocat bu mel noonu bu ko Sonko amoon, nit ñi dañ ci Sonko. Avocat boo xamante bi Sonko da koo jël France, muy ñëw, Macron woo président Macky Sall ne ko diwa ngi ñëw. Kon ñi ànd ak Sonko dañ ci Sonko di Sonko mënut am avocat boobu. Moom dafa mel ni xamul Ousmane Sonko ban genre nit la. C'est que man waa ji jaaxal na ma.
Mais nee na Juan ab taxawaalukat la.
Waa ñëwal, déglu ma.
Tekkiwul dara.
Waa kaay ma wax la, Juan moo leen tiital, moo leen jaaxal, parce que lu tax mu tiital leen, jaaxal leen? Léegi ñoom ñëpp CPI la ñuy waxtaanee, naan lii muy def munu ci dara, munaluñu dara, munaluñu lii, munal boobu la leen mënal dara. Xam nga Yérim ne maa gën a xam Juan CPI, man CPI xam naa greffe ba, waxi xale sax lay wax.
Waaw.
Xam naa greffe ba, xam naa kii, man CPI bu ñu amee dossier dañ may woo.
Dañ may bind, Waaw.
Loolu xam nga loolu moo lay wan ne kenn musu koo bind.
Nee na bu defee note après ñu
Xam nga lu tax? Na wax ban dossier. Bu fekkente ni bi loolu dëgg la, day cité, danaan dossier sàngam.
Nee na bu ñu amee dossier dañ koy kii.
Mais ban dossier? Du wax dossier bi.
Waaye xam na grève yi.
Mais ban dossier lañ koy woo?
Ah, yow dossier yi nekk kii da nga koo xam.
Waaw, na wax ne bii dossier CPI doon na ko traité.
Mais dossier CPI xamoo ko, Alaaji?
Xam nga Yérim day bëlëf journaliste yi yenn yi.
Waaw.
Napp leen wax yoo xamante ni bii teguwut fenn.
Waaw.
Mais journaliste yi, man xaw ma dañuy xam ba ca ah di ko xaw ma ndax complice lañ ci li nga xam ni moom lay def.
Waaw.
Wa illaa xaw ma nu mu demee quoi, parce que mais bu fekkee ne mi ñoom journaliste yi moom yooyu mënu jóg nga xam ne journaliste yi niil nañ niil boo xamante ne bi kenn mënu la koo wax.
Waaye mais journaliste bu toll ni Yérim.
Parce que nit ki tey bu ma ñëwee nekk xulaan, maa ko gën a xam ni CPI di doxee.
Waaw.
Dañ may jox ay dossier, dama lay wax réflexion bi ma war a njëkk a am rek mooy ban ban dossier nga fa doon traité ba kii woo la ak tamit nu mu demee.
Ni dossier sàngam ak sàngam.
Bu ko defee même bu tuddut li nga xam ni moom la leen jox, mën na tudd ne dossier diw, dossier diw, mais xam na ne bu waxee dossier diw, nit ñi dañuy mën a vérifier loolu, xam ne lii kat du lu wér.
Non, kon day
Moo tax day bëlëf, danaan ay dossiers yoo xamante ni bii, mais wóor na Yàlla kenn musu koo woo.
Ah.
Kenn woowu ko.
Alaaji moom dina toog di wax loolu ci àdduna bi yëpp di ko dégg muy wax loolu.
Dama ko xam. Oh, fii la fi wax ne Poutine amul téléphone. Xam nga, c'est que waa ji, non, il faut faire très attention ak waa ji quoi. Koo xam ne day fàtte na lim reere bi. Lim waxoon démb fàtte na ko. Maanaam li muy wax sax.
Ba pare itam nee na Ba pare nee na nit, nee na réew mi même ñi ko bañ sax dañ ko war a respecté. Nee na bu ñu ko respecté woon.
Kaay ma wax la, c'est que moom boo toppee ay waxam, moo fi taxaw ñëpp toog, mu ne Sonko, mu ne Macky Sall fii kenn doo nga fi waxut ak moom direct ak indirectement.
Muy Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko, wëlbatikuwaat wax lu koy dindi.
Waaw, wëlbati ko ni Sonko ni keroog Idrissa Seck.
Maanaam ci maanaam nit koo xam nga, c'est que ma tamit vraiment nag Sénégal ñun dañoo am jot. Xam nga am jot mi ngi tàmbalee ci toog di déglu koo xam ni maanaam bu waxee ba pare da ngay yëg ni kii kat waxu fi dara. Maanaam li mu wax tey mën na koo weddi suba.
D'accord.
Lees ciy déglu.
Mais itamit am nañ xabaar ni correct kuréel gi ëmb journaliste yi sanctionné nañ TFM.
Sanctionné nañ TFM.
Waa ci wax jooju.
Ah, mais sanctionné googu, est-ce que dina mujj fenn? Comme que waa ji nasaxal na leen, nee na dañ koo fenal.
Kon danañ sanctionné ba sonn. Yirim fi mu ko wax bëriwut a.
Ah.
Yirim fi mu ko wax bëriwut.
Mais nee na niñ ko waxee waxeewu ko noonu, Assane.
Dama ne fi mu ko wax pour sanctionner laa man kay sanctionné laa.
Même bu dee même la wax dañu Même bu dee.
Pour sanctionner télé yi laa ne fi mu ko wax bëriwut, Yirim télé yi mu ko wax.
Non, te fee la ko wax, te kii Sen TV ak TFM. Man foofu laa dégg. Mais nee na même bu dee la wax, même bu dee jar na ko, war nañ koo def. Nee na waxul ni nañu rey, waaye dañu même bu dee.
Man de wax dëgg Yàlla topp ma ko si dara.
Kan?
Ndax ko moom noonu sama yoon nekk, topp ma ko si dara, ndax dimension yam waxee ba muy wax yan état la nekkoon yooyu yëpp.
Kon Amul bàkkaar kon.
Ah, yaakaaruma ko si.
Aywa.